Ci nga xam ne moo yore kàddu kilifa gi nu parrainé jotaay bi tey di Serigne Mor Astou Sy, moom mooy wax ci turu waa kër gi yëpp, incha Allah.
Barke Borom Tuubaa. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlaana Muhammadin ashrafil mursaliin wa ala aalihi wa sahbihi wa taabi'iin ajma'iin ilaa yawmi diin. Ñu ngi leen di nuyu yéen mbokk yi teew ci béréb bi tey, di leen siyaara, di nuyu jëkkee nuyu ak a siyaara Cheikh Sidil Muxtaar ak mboolem njaboot ak Sëriñ Tuubaa gi, tekki di nuyu borom dëkk bi Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Abdou Samad ak mboolem njaboot gépp, bàyyiwuñu kenn. Di leen nuyu te di leen siyaara, di leen sant te di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi ñu liggéey. Di leen ñaanal itam Yàlla yàggal leen te wéral leen ba liggéey bii ñu sumbal Sëriñ Tuubaa ak xalaat yu rafet yii ñu am di ko ci wéyee, Yàlla kàttanal leen, may leen ak wér, yàggal leen fi te may leen ak tal bañ liggéey ko mu sotti coleet ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee, nu fekke ko te tal ko te dara ci lor ba ñoo gàllankoor. Gannaaw loolu gërëm nañu ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bii ak ñi ci doon sonn, ku mel ni Cheikh Ibrahima Sy, bañ tàmbalee ba léegi sonn na ci lool ci liggéey bi, ay xalaatam def na ko ci ak dooleem, alalam, bind na ci ba sonn. Mbind na mooma sax lu ci bari Cheikh Mahamadou Fadil Sy mii doon wax keroo ci bis bu njëkk ba tànqee na ci lu baree bare, nettali leen ko fii keroo ngeen dégg ko, bind ci lu baree bare lu mën a wone, ñu def ko ay photocopie tasaare ko ci mbooloo mi. Loolu nag cant la gu rëy goo xam ne ameel nañu leen ko ñoom, ameel ko jiite liggéey bi, ndax bis yi day bis yu ama am solo, lépp ci sëriñ bi rekk la. Sëriñ Tuubaa moom lañ fi waxtaane, mooy sunu lépp noonu li ko sëriñ Cheikh waxee woon léegi rek. Sëriñ Tuubaa ak murid yi ñaar ñu tànn jox leen bis bi, ñoo bokk seen lépp te teqale ko woon ci dara, te kenn musu leen a teqale itam. Ñu jël bis bu toll ni bis ci waajaayu màggal Tuubaa jagale leen ko kilifa yi, sunu kilifa yi ca kaw Cheikh Ibrahima Sy ak sëñ Madem Sy, yónnee nañ fi seeni cant ak seeni ngërëm ak seen mbégte lool ci loolu. Ay taalibe rek la ñuy doon te fas nañ yéene di ay murid saadix te duñ doon leneen lu dul taalibe, waaye lii day bég nañ ci te sant ci bu baax a baax, ndax màggal Tuubaa day mbir mu rëy moo xam ne mii ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa ko digle ni mu diglee tabaxu jumaa ji, muy ndigal lu wóor a wóor te ndigal lu wóor lu jafee am la, te Sëriñ Tuubaa ko digle. Jamono digle gi ci njaareem la woon. Sëriñ Tuubaa ba mu demee ci géej gi ba ni mu jibbisi ba njaareem fanweeri at ak lëf muy màggalal boppam màggal gi ba bis weer wi teru bis àllarba, te ñëpp xam nañu ne bisab gaaw la fi bàyyi ko dem ci géej gi. Kon nag bu ñu ne àllarba, alxames, ajuma, gaaw, Day nekk rabia safar, te bis boobu 4 fan ci weeru safar la fi bàyyi ko dem ci géej gi. Ba bis ba teroo ci àllarba la sëriñ bi woote dëkk bépp, kër gépp ñëw, mën leen dikk leen kat, sama bis bi kat dellu siti na. Sama borom xamal na ma ne la mayoon Ibrahima alayhi salaatu wasalaam may na ma ko sama bis bii, te at mu jot su ñëwee dana ko ful, te ful googu mu koy ful da koy ful rek di ko ful ilaa duxooli jannati. Dala cee waxtaan waxtaan bu rëy, ne leen bu ñu demee ba tabbi àjjana sax, ba sama bis bi dellu see, la foofa di ñàkk-ñàkk ay bis, sunu borom xam na fa mu toll, dana fulaat fonkeel gam fonkoon àjjana ci teraangay ak neexit wa ak rafetal taar ba, ba ñu fa dëkk ñëpp xam ne sama bis bi moo dellu seeti. Waxtaan ci waxtaan wu rëy, waa kër gépp maa si ànd ak moom màggal ko. Ba mu dellu see dëkk bépp ñëw ne dill ñëw màggal ko, mu dellu si waat aneer sépp ñëw màggal ko, mu ne nañ ko yeew foofu, lu ko may day génne weer bi. Loolu moo indi 18 fan. Waaye rabiu safar la Sëñ Tuubaa jógoon fii fi Jolof dem ci géej gi, loolu siiw na lool. Bu ñu seetee gisaaw sakoor atuf fi jawaab bi Abdul Latif, danañ ca fekk mbind moom yi am na mag ñu ko way seeni téere. La dindi loola nag ci kilifa yi la ak doxin wu ma wax, te loolu mag ñi ko fekkee noonu la ñu ko nettalee. Kon cant gi wér na lool. Li ñuy dolli ci wax ji rek du bari, ndax Cheikh Mamadou Fadil Sy mi jiite woon waxtaan wi keroog, li mu fi waxoon lu bari la ci taarix sëñ Mor sëñ Malick, te loola doyoon na sëkk. Ma ne son na caa yem itam, waaye dañ maa digal ne naa ci dolli lu ko mottali. Su fekkoonte ne dana doy, luy doy la war naa doy, waaye sëñ Malick moo daan wax ne waxtaan ci Sëriñ Touba naan la guy dolli aw mar, naan guy dolli mar nag mooy naan te du doy rek. Dellooti ne waxtaane Sëriñ Touba mi ngi mel ni dugg ci mbiram Sëriñ Touba mooy géej gu amul tefes. Géej gu amul tefes nag ku ci sóobu xanaa da ngay dox ba sonn rek, waaye Sëriñ Touba moom amul fu mu yem. Te ñii ngeen di jëbbal bis yi di leen ci darajaal, seen daraja yépp daraja Sëriñ Touba rek la. Kenn amul jenn daraja joo xam ne bàyyi kowul Sëriñ Touba. Damay bañ lool ñu naan Sëriñ Touba ak diw sàngam, loolu mësta am te du am. Amul kenn ku dend ak moom, moom Sëriñ Touba moom rek la. Ku fi am daraja ku ne lu fi waay réeree kaala, Sëriñ Touba moo la darajaal. Daraja yi ñu lay jox yépp ci moom la bàyyi ko. Kon ñun li ñuy wax duñ wax ne mooy suñu wayjur wala mooy suñu maam wala mooy suñu dara, dañuy xam ne rek taalibe Sëriñ Touba bu baax bu liggéey Sëriñ Touba ba am ngërëmam, Yàlla boole noonu moom mu dox suñu digg ak sëriñ bi di suñu bunt ci moom, ñu di ko sant di ko gërëm, wane ay maxaasinam. Loolu lañ ciy waxee, waxuñu ci lenn lu nag loo xam ne ci mag ñi la bàyyi ko, ñu ko xam wax lu wóor, ñu jëlee ko ci ñoom. Jubluwuñ ci wax kenn lu ko neex di tagg ay maamam, jubluwuñ ci wax lenn lu naqari kenn itam, dañuy wax dëgg rek te Yàlla rek tax ak Sëriñ Touba. Kon li ñu fi wax lu nekk rek liggéeyal Sëriñ Touba rek moo tax ñu def ko. Ñoom ñaar ñooñu Sëriñ Touba rek lañ, muy Sëriñ Mor Khary Sy ak Sëriñ Malick Bassine. Sëriñ Fadilou Sy waxoon na seen digganteeg sëriñ bi ci lu bari, wax seen digganteeg seen baay ak sëriñ bi ci lu baree bari, muy wax yoo xam ne lu ci ne bind nañ ko ci kayit yi wane ko. Bu ko defee loolu lañ cee dolli du mën a bari, ndax lu ñu waxoon waxaat ko jërul guddal, waaye danaa ci yokku ne am na loo xam ne daa lañ ko leeral ci seen diggante ci bokk gi, diggante maam Demba Buna mi nga xam ne moo jur Sëriñ Moxtaar Penda Si. Ñu bare bare bu ñu ko waxee dañ naan maam Demba Buna di moo jur Sëriñ Moxtaar Penda Si, moo jur maam Ousmane Si bàyyi Alaaji Malick Si, waaye loolu lu wér la, moo leen jur waaye jur leen ñoom dong. Maam Demba Buna dafa am 24 doom, am na juróom benni doom yu góor ak 14 doom, 14 doom yu jigéen. Loola nag seen turam fi waaye nekk di ko wax day guddal wax ji. Maam Moxtaar Penda itam duur ne moom dong la ndeyam am, ndeyam maam Xujja Kamara la tudd, am na ay doomi ndey ci lu mat ñett, ndax maam Xujja Kamara mu mi jur maam Moxtaar Penda Si te Demba Buna di seen baay, moo jur maam Sinna Si, moo jur itam Xadi Xujja Si. Xadi Xujja nag moo jur Samba Xadi Mbay, mu jur Ndey Muudu Mbàkke Si, moo jur itam maam Abdou Xujja. Maam Abdou Xujja kon moom la am ci mbokk mu góor moom maam Matar. Maam Abdou Xujja nag ku jàmbaare la woon, ku mënoon nga waral te man jam ci bu jëkk ci yéen.
Seen ak mën a jàng seen lislaam dañ ko booleeg fulla ak fit joo xam ne ji benn buur musu leen a sóoru, ndax man nga war ak man jam dañ koo mënoon lool. Moo tax ñu ne ba ceddo yooyu ñëwee di def seeni ñàngal, te mooy toppaale bi rëbb ak di fépp alal jàmbur yi, ba ñu yegsee ba siin ñu romb maam Ousmane ca tuukar ba ñu dóor ko bal jàll. Maam Abdou Khoudia moo leen dab ba jot leen, fekk leen ci bi déeg, mu ne xëy waay, ñu ne xëy na, mu ne bettu ma leen, dóor leen fa ay sox, ñu daal di fëkk rakki buur ba, te mooy ku ñuy wax Birima Kura moo ko defoon. Bañ koy laata war ci fas mu dóor ko bal ndigal dama ñu sànni ko fa daw wacca fas ya. Maam Abdou Khoudia jëlal fas yi yëpp yóbbu siin. Ba ñëwee ci maam Demba mu jébbal ko loola. Bañ toogee ay fan, buur ba yebal si fa ndaw ne boo demee ngeen ne sëñ maam Demba ne ko yàgg nañ feek ñoom te séquñoo ñoom lenn lu dul jàmm, dañoo bëggoon ñu delloo ñu fas yi rek, te loolu wax ju ñu jeexal ko, ndax waa jooju lim def, sama rakk jooju lim def digaluñ ko ko, moo tax li ko dal dal ko. Ba ndaw la ñëwee wax ko maam Demba woote ñëpp ñëw, mu ne leen de buur bi yónnee na fi, nee na nañ ko delloo fas yi rek te wax ji jeex. Maam Abdou Khoudia mën a déedéet, duñ ko delloo fas yi, lu mu bëgg nañ ca dem. Maam Matar ne ko déet waay Abdou, li suñ bàyyi wax nañ ko def, nañ ko delloo fas yi, ndax ñun doyewuñ dara fas yi buur. Mu ne ko Matar, yow da ngaa ragal, lu ñu mës a sumb ne yaa koy yàq. Mu ne ko ragaluma, ndax su ngeen ma joxee fas yi man maa koy delloo. Xam ngeen ne rey rakki buur démb wala barki démb, tey nga dem këram, ab ragal do ko def. Maam Demba ne wax na dëgg, jox leen fas yi mu delloo ji ko. Jox Maam Matar fas yi mu rëppatal ba ca tappee buur ba mu cëppeelu, ne ko kilifa ga nee na sa fas yaa ngi noonu. Mu ne ko jërëjëf, dara du xew suñu diggante, ndax jàmm leen ma si séq. Kii lim def digaluñ ko, moo tax li ko dal dal ko. Kookee di maam Abdou Khoudia xarekat la woon, xare ma ba jaxo yeeg yëpp àndoon na ca. Moo tax njàmbaaram googu Yàllaa ngi dogal ak génn àddunaam mu des fa sombo. Maam Matar Penda nag daana bokk ci xare yi sax, nee nañ lay liir woon, waaye moom Yàlla dogal na mësta jam kenn. Benn aatub séeréer moo ko mës a fett, jam ko ak fett ci dojor, te fekk booba dafa war aw fas, fas wa di fasu par amul doole. Ba mu ko romba mu di ko waafu ci gajj tawi fett ga, mu rëppatal tibb fas wa, mu jóg jóg ndànk, jóg lu baax, ca la ko bal booba dalee. Mu ne ko laal naa, mu ne ko kàcc nga de, nëbbu ko xare ba ba loola jeex. Loola mooy la xewoon ci diggante boobu. Ci diggante booba kilifa yi ñu jàmbaare lañu woon ci wàllu liggéey boobule, kenn musu leen a yëpp ngir wàllu yooyu. Maam Matar Penda moom itam jurut sëñ Mor sëñ Mayel dong, amoon na 23 doom, amoon na ci ay doom yu góor 14, am ci ay doomi jigéen 9. Ñooña lañuy bari bari, ñett ñoo ci mag sëñ Mor Xari Si. Kon moo lay wax ne sëñ Mor du gone. Maam Ahmadou Binta mi taw bi ak Abdou Binta ñoom bokkal ak Mor Binta, ñooñu rokk ñoo ko ci mag. Ña ci des ñëpp sëñ Mor Xari Si moo leen mag. Te juróomi nit ñoom la Yàlla dogal ñu doon ay taalibe yaakaar sëñ Tuubaa gannaaw sëñ Mor sëñ Malick, Baye Ibra Céebo ak Baye Maas Céebo ak Baye Ali Ubay, ñooy doomi sëñ Matar Penda yi di ay murit, ñuy juróom ñoo xam ne ñooñu sëñ Mor sëñ Malick moo doon seen wasila, moom lañ toppoon. Bu ko defee nag sëñ Mor sëñ Malick gànnaar lañ jébbaloo woon. Loolu lépp sëñ Fallu waxoon na ko keroog. Keroog ba ñuy jébbalu ca gànnaar 1905, bàyyi nañ fi seen néeg, seen bàyyi nañ siin fa seen kër bàyyi fanweeri néegi daal. Loolu dafay tegtale ne rek ñu fonkoon alxuraan la ca cosaan ba léegi. Am nañ cosaani alxuraan yu yàgg. Maam Maxtaar Penda itam ku guddoon fan la. Am nañu wax ne dund na 100 at, ñu teg ca 10, ñu teg 20, ñu teg ca 30, waaye lu mu ci mën a doon 100 at ci boppam lu jafee dund la, bëri na kuñ koy waxal sax te dund ko. Waaye la ñuy tegtaloo ca loola mooy maam Ahmadou Binta mi ab taawam ba muy laata faatu am na 80 at, te fa la ko bàyyi mu yàggaat fi lool. Kon bu ñu waxee ne dund na 100 at yu tegal, lam tegal dëppawuñ ci, ñii ne 10 la, ñii ne 20 la, ñii ne 30 la, waaye moom ku guddoon fan la daal, ku jabootoon la itam, ku bari woon barke la woon, bari wërsëg lool itam. Ndax jamono yi sëriñ bi di waaj yoonam woowee te nijaayam sëriñ bu soobee sonnoon lool ci bëggoon koo yebbi te déggoowuñu woon ci ay kàddu, te Yàlla dogal ni ko sëñ Fallou si waxee woon fii keroog, fa mag sëriñ bi jaaree ci kàddu sëñ Matar Penda 1883 jooju nga xam ne mooy assasine gi sëriñ bi tàmbalee yoonu murid bi, nga xam ne sasin la Maam Mor Anta Sali wàccab liggéey. Diggante boobu sëriñ bi toll ci 30 at, ndax saraa la fi feeñoon ba foofa ñu ta mu tàmbali liggéey boobule. Asas jooju ci la sëriñ Tuubaa njëkk a tàmbale yoonu murid bi, ci la tàmbalee gàmmoo gi itam. Ndax dégg ngeen mu naan ahyatu mawlid nabi min asasi. Cheikh Ibra Fall mu mag mi ci bis boobu ci at moomee ci la jébbalu. Cheikh Hamsatu Jaxate ak Sëriñ Masamba at moomee ci lañ feeñ ci jamono.
Muy at moomu di 83 boobule ca la sëriñ bi demoon Kumboof. Yàlla dogal loolee ci daxama diggam ak sëñ Matar Penda mu demee noona. Sëriñ Fall si waxoon na ko ci jamono yooyu. Li tax ma ne Matar Penda ku bari barke la, Ibra Ceeba mi doomam moo wax ne jamono yooyu baayam mi ngi toll ci bët bu set aw nag la ñu reere foofa ngir mbooloo mu bari mu ko dar bu ñuy jul tisbaar saabu ne ña ngay fees nag wax. Loolu day wan ne ku bari woon mbooloo la, ku bari woon barke la. Sëñ mooy sëñ Malick ba ñuy jébbalu sëñ Tuubaa ci gànnaar dañ ko jébbal seen bopp. 1905 la ñu ne ko jox nañ li suñ lépp ba mu des suñ ngor gi nu téye ko. Sëriñ bi ne ana lu waral loolu nag? Ñu ne ko dañoo bëgg lu ñu waxante yow nu mën koo jëfe. Loolu ca gànnaar la woon. Sëriñ bi mas na leen a jox aw ñam ne leen na ngeen ci fas fu leen seen nawle fekk ngeen mën koo teral. Loola sëriñ bi da koo wax waaye da koo def ci ñoom ndax gan musu leen a bett te mboolem kilifa yi ñu baree bari. Sëñ Mour Moussa mos na ko laaj sëñ Mat mu ne ko ñu ne ko ku dul maam Thierno du yow mii de ci ñuy dañuy dem foofa di gan di leen gana ji. Mu ne kon fekk ba am at la moo xam ne dafa doy waar lool. Sëñ Mour Moussa yónnee ni leen ne maa bëgg ngeen goral ma wago xer, wago woowu ndaam lañ ko goree sëf ko ci wego indi ko fii muy wago ba mu fees. Mu ne wego xer woowu ngeen may goral ren def naa ko mooy seeni addiya ndax xam naa ne du ngeen noppaloo ci wàllu gan ndax sëriñ bi moo leen waxoon fu leen seen nawle fekk ngeen mën koo teral. Ba taxoon na sëriñ Mor Khady Si ak ñoo amoon nañ ay gétti xar yoo xam ne gétt ku ca nekk ñaari sàmm moo cay topp ngirug bari doy wuñ ko lenn lul bët bu set ñu rey ab gàtt rek lañ ko daan doyee. Loola moom moo taxoon gan mosu leen a bett te sëriñ Tuubaa moo leen faggu loolee. Sëriñ bi ca gànnaar mas na leen di wasifaloo ñu dem ca ay fan wasifa ci jàkka jël toll ci ñaari fan ba ko ñetteel defuñ ko. Te yor yor ñu nuyu sëriñ bi mu leen yéen de fa ma leen daan dégg dégguma leen fa tey. Ñu ne ko ñun kat li nga yor te kenn mënu koo ñàkk moom rek moo ne fi tax a dikk waaye yooyu bàyyi nañ ko foofee. Mun a ok waxaatu leen loola ba ca bañ jébaloo itam daf ne nu ngeen def ak téere bu mag bi. Sëñ Maal ne ko wattu nan ko. Mu daal jël ab kaamil di ko jox ko ko ne ko bët bu set muy xëyee jàng alxuraan di ko gontoo du noppal benn yoon. Boole gañ leen boole ci daaree kaamil gam leen boole ci daaree kaamil ja nekkoon foofa gànnaar ndax sëriñ bi fu mas a nekk fu nekk daaree kaamil juy xëy di jàng alxuraan suba ak bëccëg ngoon mos faa ñàkk. Turu sëñ mooy sëñ Malick téere ba waa gere bi ne soo demee da nga ko ca fekk lu bokkut ak loolu yi. Sëñ Malick jàng alxuraan daan xëyee foofa di ko fa gontoo bët bi set. Ba sëriñ Mor bis mu woo sëñ Malick ne ko xam naa ni ko sëñ Fall waxoon fii keroog bu ñuy téye yow la ñuy téye yow mi ndaw waaye man mii mag xëy na ba man la ñuy yewi waaye ma bëgg bu ñu la yeewee yow buñ ma yeewee te téye la fi rek waaye li ñuy wut na nga fexe ba am ko soo dikkee man ma wut ko ci yow. Booba sëñ Mor li mu fa suñu yéene mooy bu fekkee dañ koy yeewi moom mu ñibbi fu sëñ Malick desee ba ñu wàccee ko moom bu ñëwee da koy topp liggéeyal ko jébbal ko libbul ci moom liggéeyal ko ba am ngërëmam moom ak bëggam sëriñ bi foofu la tolloon. Sëriñ bi mos nay waxtaan ak ñoom ca gànnaar loolu Alaaji Usmaan Si moo ko nettali ci diggam ak sëriñ Moxtaar Penda la doon wax rek. Mu ne sëriñ bi moo ne Moxtaar Penda moos wali yu la ndax ba nu nekkee nawet maag borom saam Maasta Wàll Mbàkke yor nu ñaar nuy ay sëtam noonu ma ngi daan def boobu dalagunu jàng. Mu ne bu ajuma ñëwaan Maasta Wàll day ànd ak ñun dem Kumboof siyaar ñu Moxtaar Penda. Mu ne dañ faa dem benn ajuma nag ba ñu tàggoo Maasta Wàll ne sëriñ yaag ma mar kaay leen wax seen jaay Moxtaar Penda lu ngeen bëgg mu ñaanal leen ko. Ne maam borom saam moom jege si dal di wax ay bëgg-bëggam alxuraan ak xam-xam ak barkeek fanu gudd ak lu mu bëgg lépp daal mu tawat ko ko. Ne Maasta Wàll ni ma sëriñ yow it waxal ne mën a tekk rek. Mu ne sëriñ yow it waxal mën a cel rek. Nee na mu jël baaraam ba Maasta Wàll def ko sama jëbi sañaxal ma ne ma billaay kii ni mu rëyee ngise bu ñu waxee rek mu ne dugg dugg la boppam bi dina ngoo wax rek. Sëriñ bi daal ree ab kaala ga tay ca gémmiñ ga daal na ba booba dañoo fekke daa fekke ne dañoo fekke ne dañoo defe ne rëy ngise la waaye du rëy ngise ndax daa fekke ne koo xam ne moom lépp nga naan ko waxal ci yëf yi loo bëgg ñu jox la ko ne ree da koy jàpp. Daal ne booba kat fi ne sëñ Matar Penda mi nga toll ci maqaamam la lu mu wax rek yàlla def ko waaye te taxul sëriñ bi ñaan loo ko dara. Moo tax ma ne sëñ Tuubaa ku teel a xam boppam la, teel a xam boppam gi lu yàgg yàgg la. Sëñ Tuubaa dafa nekk ku baax, ku bëgg kilifa te fonk kilifa Nangu kilifteef te musta ñàkk kilifa ca ba mu ko waree am. Loolu nag ku baax rek koy mën a mel, ndax jamono yi fi Sëñ Mbàkke Mor ne léppam moom la ko joxoon, ne ci gannaawam feeñul darajaam yu rëy yooyu mu boroom xamal ko ko, mu nëbb ko ko, denc ko di ab taalibe bi ne ci gannaawam, lu mu ko digal mu def ko, lu mu ko tere mu ba ko, yem képp ci ay loxoom. 30 at sënkam ànd na ko ak baayam, ne ci gannaawam, feeñul jenn darajaam, te li mu mel nii xamoon na ko naka jekk. Ndax Sëñ Mbàkke Mor sama saa am soxla bay bëgg a dem, da koy woo ba mu ñëw, mu ne ko sëriñ, mu wuyu ko, mu ne ko gone yii dama bëgg nga àggale ma seen jukki yi, mooy ñi jàng xam-xam. Fekk booba jàngkati xam-xam yëpp dañoo sawaroon lool ci njàngale sëriñ bi, ndax dafa nekkoon ku leer ay wax, mën a sarxu leer, mën a neexam jàngale lool daal. Te Maodo Sylla ci boppam moom dafa nekkoon ku bar, ku taq te yàkkamti, moo tax am njàngam mujj ci sëñ bi la ko gone yi ñëpp gën a joyal, gën a fonk daal njàngi lu sëñ bi. Ba mu xamee loolu nag, buy tukki moom lay dénk donga yëpp, ne ko damaa bëggoon nga àggale mi seen jukki. Mu ne ko insha Allah. Day toog ba sëriñ bi dem, mu toog jàkkaarloog dongo yi ne leen yéen dey waay seen jukki yii, ñu ne ah, mu ne damaa defe ne bëggu leen ci lu weesu yaar. Dongo yëpp ne waaw. Mu ne rëy rëy ci àddina ba toll na damel teeñ te bay faatu rek jaari àjjana. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne man nag mënal naa leen yooyu yaar te du ma demee yéen ci jukki yii. Loola jamono yooyu la ko daan wax, te booba 30 atam matagut. Moo tax ma ne moom teel a xam boppam gi lu wér a wér la, waaye da koo dencoon. Bëgg kilifteefam dafa leeroon lool. Am na bis, xam nga sëñ bi na mu meloon ci baax ak ni meloon ci xam-xam, ñëpp a ko bëggoon, waaye jaxasoog ku ñu yilif te jaaroo ci kilifteef ga yombut. Am mag dafa mës ñëw ci Maam Sëñ ne ko di waxtaan ak moom lu yàgg, te fekk sëñ bi la soxla, mënu caa dem. Mujj mu laaj ko ko ne ko ana sëriñ? Mu mel ne ku ko ci nëbbu, ne ko ah, sëriñ de moom mi ngi ci àll bi dox rek, xamu leen ko daal, mi ngi dox rek. Te boobu sëriñ baa ngi koy dégg. Ba mu déggee loola, sëriñ bi ne ñokket dugg àll ba, dem su sori ci àll ba ngir bëgg kàddu googu mu wax ne sëriñ mi ngi ci àll bi rek doon dëgg. Kooku fonkeelu kilifteefam fa mu ca àgg, ñi fa àgg bëriwul. Ba bu ko defee nag léegi ñu ne sëriñ bi noonu la demee woon ci ñaar ñooñi, seen digg ak ñaar ñooñi muy sëriñ moo sëriñ Malick, lu mu fonk la. Ba leen sëriñ bi di yeewi ci gànnaar, da leen a woo ba ñëw, mu ne leen dikk leen dellu, ndax fañ doon waxtaane moom sëñ moo sëñ Malick defe ne dañ leen day tey sëñ Malick te yeewi ko moom. Foofa lañ leen wooye ne dikk leen wuyu sëriñ bi. Ba mu demee mun leen dikk leen dellu, mu ne maa ngi yoral ma seen baay, ne leen baay baax kat yombut, sàkkantuma seen baay boobee, dikk leen dellu ngeen yoral ma seen baay. Ñu ne ko nun dey sëriñ bi ñaanalee, mu ne ñu ne ko nun dey réew mënu dëkk, ñu ne ah, mu yett noté na fa te bëgg nañ ku ñu ca musal. Mu ne yett yooyu mooy lan? Ñu ne ko njëgg day lu fa noté la. Lan mooy njëgg? Kuy jeexal ab dund te waxtum jotut mu di ko faraatu ji feneen. Mu ne ak lan? Ñu ne ko njukki day sonle na fa lool. Mu ne luy njukki? Ñu ne ko mooy ku bëgg a jënd aw fas te amul njëgam, mu dawal ca la mu am, bu waxtu jotee mu mottali. Loolu de ñot dafaa noté, te su waxtu jotee su amut borom fas day ñëw nangu fasam, mu ñàkk lam ca defoon. Sëriñ bi ne yooyu yëpp de ak yudul yooyu musal nañu leen ko. Ne ak lan? Ñu ne ko sunu gone yi seen xaluwa yi. Mu ne yooyu yëpp defal nañu ko ak lu yooyu. Kon buñ demee ba ca gànnaar ñu tàggoo sëriñ bi, tawat nañ ko kon alluway seen doom yi, te mooy kon dañu wan ne ñoom alxuraan lu ñu fonkoon la. Ci loolu dugg nañ ci alxuraan, kon seen diggante ak alxuraan sëriñ bi woon na leen bis jëflanteeg ñoom ba mu leen yewi, mu ne yéen ñaar ñi dama bëgg ngeen dikk bindal ma alxuraan. Daal dem ca biir indi ñaari paquet kayit yu rafet. Kayit yu njëkk yooyu mooy kayit damaan gën daan jox leen ko ne leen loo daween diggante Kébé ak yéen. Ñaari paquet kayit yooyee ba leen ko sëriñ bi joxee di leen bindaloo alxuraan, wax ji gudd la waaye damay wax la ca gàtt rek. Téere alxuraan yooyu bind nañ ci lu mat juróomi kaamil, ndaam lañu ko bindee, mooy ñaari dëkk yi sëñ Malick àndandoo boole ko oto bu ñu yoroon ñu jébbal ko borom Tuubaa fii fi Njaaréem. Loolu wane na ne ñu fonk alxuraan lañ. Dëkk bu ñu mës a dëkk bu ne taali jàngu alxuraan yaa nga fa. Li ñu am ci ay dëkk ci réew ma yuy jàngal alxuraan, daara ya fa nekk buñ ko recensé fii nu toll 64 daara am na fa ca dëkk yooyee. Dëkk yi nag bari nañ, 64 daara am na fa. Te daara yi nga xam ne ñooy daara yi aju ci Njaboot ak sëñ Mor Sëñ ne ci Touba gi ak li ko wër, bi ñu ko licencié bu yàggul rek dem na ci 44 daara. Te am na ay jàngalekat alxuraan yuy jàngale ci biir dëkk yi wër Touba fii ba Dakar, Kaolack, feneen ba Ndar. Yeneen jàngalekat yuy jàngale te niwuñ yorewuñ seen daaray bopp, waaye daara yi nga xam ne ñi ko yor ñoo ko moom laa wax, yi ne ci biir dëkk bi ak li ko wër 44 la, yi nekk ci réew ma 60 daara ak ñett la. Te dëkk bu ñu mas a yor bu nekk, bu ñu mas a yilif bu nekk, daara alxuraan ya noonu la fa mas a mel. Seeni siyaare ci seen digg ak sëriñ bi itam lu ne daana ci xew. Siyaare nañ ko Gànnaar, siyaare ko Jolof, siyaare ko Njaareem, te ay yoon yoon siyaare nañ ko yoo xam ne ba ñu dikkee mboolem yoon yëpp fekk nañ fa sëñ Matar Penda faatu ko, ndax sëñ Matar Penda 1913 la wàcc liggéey. Saa bu ñu siyaaraa sëriñ bu ñu jël see ana fu ngeen ko fekk, ñu ne ko barab sàngam, mu ne dana fu gën a jege. Loolu leen daan wax. Amoon na boo xam ne dañu leen nuyoo rek sëriñ bi, ñu ne ñoom da yegg si nañ. Sëriñ Tuubaa moo wax nañ leen andi te bu ñu leen doxale ci bunt yi nga xam ne dañoo daj ay seng awal leen ci ba fa sëriñ ba nekk, ñu siyaare ko, mu def ak ñoom la mu jëflante ñoom lépp, delluwaat ñu daajaat seng fañ awoon, kenn jaaratu fa. Am na ñoo xam ne bu leen sëriñ bi defaloon loolu dañ naan dañoo bàddil bëgg def leen neex, waaye ñoom Sëriñ Tuubaa def na leen jox nañ leen seen tànn. La mu leen tànnaloo nag mooy lam tànnal boppam rek, moo tax duñ juyoo ak moom mukk ci genn wàll. Am na yoon boo xam ne seen yaru googu dañoo siyaare si sëriñ bi toog am ab yar lool, kër kër ji bari lool, ñoom ñu ne tekk rek nekk sëriñ baa ngi leen di xool. Mu yàgg mu ne doomu yaa ko ci amul ab yar nga dem wuti ko. Am na boo xam ne dafa leen ñaanal bañ jóg, mu ne ñoom day sëriñ bi ne ñoom day la ñu bëggoon mu nekk ci ñoom, dañoo fekk mu nekk ci ñoom. Am na yoon boo xam ne daf ne fii day ku fi ñëw dañu lay raxas ba nga set ñu duy la, ñoom nag dañoo fekk ñu rax ñu set wecc dañu leen duy rek. Am na beneen siyaara boo xam ne itam sëriñ bi ba mu leen séenee ñu jege si dafa ne xajal leen leen, ñu may leen yoon wu yaatu, ñu raam ba fi sëriñ bi sukk jox ko seen yaari loxo, su jóot nuyoo ba mu noppi mu def ak ñoom la war a def ak ñoom lépp, ñaan leen ñu jóg dem jóg ndànk ñoom seeni si di dox ndànk, mu leen xool bañ sori, mu ne ñaar ñee xam ngeen leen, ña fa nekkoon xam nañ ko waaye dañoo bëgg xam-xam, ñu ne ko dee xamuñu leen de. Mu ne ñaari doomi sëñ Moxtaar Penda Si la, ñoom day Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na ñu bokk ci ñooñu, waaye man mii la leen Yàlla booleel. Sëriñ bi mas na leen dalal ca Mbusoobe ci njaareem, ñu nekk fa bis, waxtaan wi neex lool, mag ñi di leen mat naan leen Mor Xëri ak Malick yéen a sànq ngeen ci àll bi, ma tee ngeen ñu bisi. Fi ñu koy waxee rek am ponkal na dara jóge sëriñ ba nee na Mor Xëri si, mu ne maa ngi dem, ana sëñ Malick Ba, mu ne maa ngi dem, mu ne ana sëñ Masamba Kanni, mu woo ko woo sëñ Masamba Kanni, sëñ Mbacke Kanni, sëñ Ibrahima, sëñ Ibrahima Ndiaye ak sëñ Mbaye Ndiaye, ne leen dikk leen wuy sëriñ ba ñëwee mu ne leen waxut ak ñoom leen waaye foofee ñuy wax Kulikoro ku fa nekk te xam ne lañ ko digal def na ko, lañ ko tere bana ko, daal ne moo gën a jege kuy jege. Ku ne fii nag te lañ ko digal defu ko, lañ ko tere bawu ko, moo gën a sori kuy sori. Loolu kon ñu tëjee foofu waxtaan wi, fàttali la fii Cheikh Abdou Samad Mbacké waxoon keroog fii rek, mu ne waxoon na ne bokk na ci seen daraja Sëriñ Tuubaa boole leen ci al asratul mubassaratu bil jannati, lu lépp ci baaxu sëriñ bi la. Boole mu ne Sëriñ Tuubaa moo ne lay Yàlla mayoon yonente bi muy al asratul mubassaratu bil jannati may na ma ko ci sama fukk ñii, te fukk ñooña juróom benn ña ba bàyyi Abdoulaye Niass ba mu Kaolack wàcceeb liggéey la leen yónnoon foofu ñu jaale ji ko, ñeent ña ca des ba bàyyi Alaaji Maay si wàcceeb liggéey la leen yónnee foofu ñu jaale ji ko. Ba ñëwee mu laaj yónneen bu njëkk ba ak ñu mujj ñaata la, ma ko waxee mu ne sama fukk ñooñu de sama borom defal na ci lam defal Rasulullahi al asratu mubassaratu bil jannati. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale ci seen barke yooyee, taas ñu seen liggéey boobee te nangul ñu seen lépp, te loolu sëriñ bi feddal na ko ay yoon yoon gannaaw xëjut ci waxtaan wi. Kon noo ngi yem foofu rek di siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey jégalu nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, kon mel na ni kon jotaay bi daanaka jeex na. Ñu jaajëfal ñu ci àndaloon sëriñ Moustapha Moussa ak sëriñ Mourtada Kébé. Di fàttali ne thème suba bi mooy les normes islamiques de la bonne gouvernance, maanaam yorinu nguur gu sell na ko islam tegtale. Ñay jokk ci jotaay boobu nag mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Ibnu Serigne Alhaji Bara Mbacké ak Serigne Khadim Mbacké Ibrahim. Moom kan ko darajaale nag mooy Serigne Cheikh Modou Diaw Pakha.